Naa leen bu baax a baax. Mame Gor Diazaka la ñuy dem déglu ji, après ñu ñëwaat léegi léegi. Gars yi, ñu dem seetaani Mame Gor Diazaka, li nga xam ne loolu la wax ci gouvernement wu Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko.
Xam nga ñoom dañuy door a jël pouvoir. Loo wax politiciens yi nii non, nañ leen may 100 jours, mais ci biir 100 jours yi la ñuy profité di def publicité yoo xam ni après loolu day nekk, day am ancrage ci dëkk bi. Donc nag man bokkuma ci Sénégalais boobu. Comprendre la tey dama koy wax chaque jour ci plateau télé yi. Gis nga ñun ñoom dafa am lu ñu campagne Sénégal. Ñoom dañ ñu woon bu ñu jëlee pouvoir bi, li ñuy njëkk a def mooy charte góor jigéen yi dañuy koy criminaliser. Beneen bi ci topp, dañu waxoon ni ceeb, diwlin, suukar, meew daw na génn. Dañu waxoon appel à candidature, wax waxeet lañ ci def. Comprendre la tey jii dafa am ay fautes yu bëri yoo xam ni ñoom tàmbali nañ ko def. Comprendre la commencé di napp sénégalais yi. Ku ñu wax ñu naan laan ay OFNAC ak di tiital, te li ñuy wax yooyu, gis nga ay yi ñuy wax naan ay ki diw man def naa 15 ans impôt jëluma dara, ay yooyu amul sens. Gis nga li am sens mooy jikko nit ñi. Ñun ay sénégalais lañ. Góor bu demee ba am 18 ans jëm 25 ans, day dem xool xale bu baax mu takk ko, mu koy defal cuuraay, di ko defal nemali, di ko toppatoo. Comprendre la nga am si njaboot bu barkeel, dugal leen école wala nga dugal leen alxuraan ñu jàng. Mais yow nga ñëw indi ponkalu maamu tubaab muy nduroo golo gu ndaw, ñëw taxaw jàkkaarloog ñun naan ñoon ay affaire amour. Non mais kii daf ñu yàpp. Non, c'est que dañu waxante dëgg, c'est que Sénégal ñoo bëgg mbalit. Est-ce que comprendre la dañu bëgg mbalit quoi. Nañu waxante dëgg. Man nekkuma sénégalais boobu. Fii gis nga tey ji dama la wax benn affaire. Fii c'est un pays démocratique. Nit ñi li ñuy xalaat kenn mënu leen ko tere wax. Ñoom Macky Sall dafa yor pouvoir bi fii, ñu koy défier ci mbedd mi. Keroog Ousmane Sonko recevoir na benn nit boo xam ni sànnikatu xeer la. Waa ji xeer la yor di sànni. Waa ji kan la doon xaañ? Ñu ne xaañ ñan lañ? Parce que force de l'ordre yi, yow boo nee damay dem def marche par force, force de l'ordre yi tere la ko. Soo affronté ñoom ñoo lay tere ko, ñoom la doon xaañ. Kon yow soo jëlee kooku di ko jox ni kii guerrier la wala kii jàmbaar la wala dans le combat sans sang, dama lay wax loolu duñ ko rafetlu. Man su nit defee loo xam ne lu baax la, yow xam nga ni tey jii ñi may seetaan télé ñëpp xam nañ ni man yàgg naa jàpp soutenir président Macky Sall, mais yàgg naa tamit wax ñi ànd ak Macky Sall te doon ay traître, nga xam ne Macky daf leen jox doole ba pare ñu jël doole ji retourné waat di ci xeex Macky wala ñuy yàq réew mi, ay reddition des comptes, ay fii jël nañ fi lii yëpp. Man dama d'accord ni ku jël alalu askan bi dañ la war a teg nga guxi ko. Mais ndamit booy digle càngaay, yow da ngay sangu, mu wóor ni yow kër yi nga am ak terrain yi nga am yëpp yaa ko moomal sa bopp. Ba pare suñu jikko yi ñu am, ana waa sàmm jikko yi ñoo doon wër fii dëkk bi solal nit ñi. Kenn mooy guerrier Sénégal. Guerrier bi mu ngi tudd Mame Makhtar Gueye. Te dafa dëggu. Te la mu nekkoon, gars yi dañ ñëwoon da doon jàppale président Macky Sall, mais tey wane na ni moom il n'est pas politique. Tey li muy xeex nii lu am solo la. Encore une fois ñun tey jii comme ni ko Kandé waxee, yow nga falu mairie Ziguinchor, ki nga njëkk a recevoir day défendre ay cause LGBT. Tey jii président bi ñëw, waa ji ñëw, Charles Michel ñëw seet si ko. Tey ñu indi Mélenchon. Mélenchon, c'est que man dama Mélenchon, maa ngi koy wax rek, Mélenchon ban intérêt la amal Sénégalais yi? Mélenchon su fekkoon dafa ñëw fii nekk un homme d'affaires international, am xaalis, am lépp, mën ñëw jàppale ñu pour dund bi yomb, wala mu ñëw jàppale ñu pour xale yi bari jëlati gaal gi ñëw, mais ñu mën a wax. Mais kii bi mu fi ñëwee mbiru góor jigéen rek li mu wax yëpp, mbiru góor jigéen a ci gën a siiw. Ba pare di ñu wax te màgget la, di ñu wax ay waxu ay colonialisme, ay temps esclavage. Esclavage amagul ba président Obama nekkee président Amérique jiite ko pendant des années la esclavage jeex. Su ñun loolu lañ fekkee. Mais nga ñëw di ñu fàttali naan ay buumu pour Ousmane Sonko, ñu naan guerrier la, affaire kii lay xeex, buumu njaam gi moo dog. Bu fii buumu njaam amu fi. Benn tubaab yebul benn africain. Africain yaa ngi en Europe, am fa seeni société, yor seeni business di ko dox, tubaab yebu leen. Am na ay africain yoo xam ne ñu ngi liggéey ci tribunaux européens yi di atte ay tubaab. Est-ce que comprendre? Am na ay africains yoo xam ne ñu ngi liggéey ci banques yi gën a mag en Europe, yor alalu gars yi foofu di ko gérer. Donc fu tubaab taxaw, nit ku ñuul la fay taxaw. Bu mu ñëw fii di ñu expliquer, di ñu gëmloo ay affaire u ay non mbuumu njaam gi lay fii, mbuumu njaam am fi encore une fois. Ba pare beneen bi ci topp, yow doo président de la République. Normalement tey am na nooy waxe ci Macron Wala nga waxee ko ci day indi incidence
Diplomatique.
Diplomatique. C'est pas man dama jàpp ni loolu xoola Bassirou Diomaye Faye moo ko war a wax. Bassirou Diomaye Faye nag am na ay mbokk, am na ay conseillers, na jël nguuram gi mu téye ko. Bu mu nangu kenn. Dëgg la. Mën nga bokk ci parti politique, ànd ak nit ki ngeen xeexandoo. Lu Sonko daj moom la Bassirou daj. Bassirou dañ ko jàpp tëj ko ci kaso bi.
Moom la njëkk Moom la njëkk a
Mu yàgg a xeex. Yàgg a ñafe, góorgóorlu. Tey jii bi tànn jotee, Ousmane Sonko tànn ko. Ousmane Sonko Habib Sy la tànn. Bokk ci li officiel li nit ñi mën a wax. Comprendre la? Ah voilà, Bassirou Diomaye Faye nag tey jii candidature am fii la ñu fekk. Conseil constitutionnel def nañ ba sonn kii nii, mais xoolal Yàlla dogal mu jàll. Man mii di wax ak yow, wooteelu ma ko, jàppalewu ma ko, bu ma sañoon du nekk président. Waaye ba ma demee ba gis ni Sénégalais yëpp moom la ñu àndal, tey c'est le président de am ndam. Donc nag le conseil bi nga xam ne tey dama koy wax fii à travers.
D'accord.
Non, soyons logique.
D'accord. Message bien lancé.
Dugg na si woy bi, mën sa am dara, mën a xaaral politique bi daal jegem ay naxaate kese la. Te woy bi aar bi moom dëgg la quoi, gars yi lu set lu baax la ñuy séntu foofu noonu quoi. Mais fekkee politique bi foofu amul sérieux quoi, foofu amul sérieux, na nga mën a xaste rek, na nga mën a dal ci nit ki. Nee nga nag teelul quoi pour ñu dal ci kaw gouvernement bu bees bi nga xam ne moo fi nekk instant bii nii. Mame Gor, lu la neex defal quoi, lu la loo bëgg a def defal, loo bëgg a wax waxal quoi. Fekkee teel naag teelul, yow waxal rek quoi, waxal, waxal lu la neex, defal lu la neex, ba xam lan moo la ci mën a fekk. Waaw, ba Jaxate nag jàpp nañ ko, am na ñeneen ak ñeneen ñu bëri ñoo xam ne war nañ leen jàpp quoi, mais instant yi xam naa gars yi dañuy taaxirlu quoi. Fii moom lu leer loo xam ne ñëpp ñoo ciy teg seen bët moo tax ñuy jàpp nit du gouvernement Diomaye Faye bii nii. Loolu moom xam naa ko. Jamono Macky Sall am na wax joo xam ne gars yi koy wax léegi ci télé ak rajo yi. Jamono Macky Sall kenn ñemu ko wax. Nee nañ xamuñu luñ jàppee Bass Jaxate. Bass Jaxate li mu wax Ousmane Sonko, ku ñu ko wax sa baay nga mer, ku ñu ko wax sa baay doo yem ci mer sax da ngay xeex, ku ñu ko wax sa sëriñ da ngay xeex. Bass Jaxate li mu wax kenn ñemu ko woon a wax jamono Macky Sall. Booy yi ñu fi jàppoon ak ñi ñu fi jàppoon yëpp ci jamono Macky Sall jàpp nañ leen ba libéré leen, ñoom xamul lañ def ba jàpp leen. Wute nag jamono tey bii nag, képp koo xam ne moom dañ la jàpp ci fu leer la ñuy teg ne yow mii lii moo tax ñu jàpp la. Balaa egg justice sax Sénégal yi ñooy xam ni tax ñu jàpp la, ndax yow yaa koy def quoi. Bass Jaxate kenn du laaj li tax ñu jàpp ko. Tuumaal nit góor jigéen, loolu lan moo ko gën a rëy? Nekkul n'importe qui nga ko tuumaal sax, koo xam ne colonel la woon ak koo xam ne premier ministre la, ñaar ñooñu noonu yëpp nga tuumaal leen ay góor jigéen. Man sax bu fekkoon ne dafa wax Ousmane Sonko day jàppale góor jigéen yi, mais nit nga ne ko yow góor jigéen nga, nii nga doon def ak nii, bu ma ko waxoon sax tu neexuma, su ma neexee ma plainte ko ñu jàpp ko ci, ndax dafa ma tooñ, dafa tooñ jàkkaarloog nit ne ko góor jigéen nga quoi. Ana waaye yow lii kuy wax ne kii waruñ ko jàpp, kooku naa feexe la, kooku gëmul dara. Jamono yi Macky Sall nit da doon def tuuti benn erreur bu ndaw sax gars yi tëj la, fàtte la ci kaso bi. Instant bi dégg nga nag gars yi li ñuy wax, saaga ki xaste, dañuy dëkk ci internet bi suba ngoon di déglu information yi, di seetaan gars yi, mais lu nekk dañ koy dégg, ah lu nekk dañ koy, surtout tale Aïssatou Diop Fall boobu noonu, lu nekk lañ fa yekk Ousmane Sonko. Kii Ndoye lu mu wax, lu mu fi waxoon, Ahmed Ndoye lan la fi waxoon? Nee na góor jigéen boo ko bëggee gis seeti ko cité kër góor gi, foofu la góor jigéen ñi nekk. Est-ce que loolu nit ñeme woon na ko wax jamono Macky Sall? Est-ce que nit ñeme woon na ko wax? Léegi la nit mën a am fi taxaw naan góor jigéen yaa kii góor jigéen la, kii góor jigéen la. Jamono yooyu noonu kan moo ñeme woon ne ku bëgg a gis góor jigéen demal kër Macky Sall moom foofu noonu? Kan moo ko ñeme woon wax? Yow nga taxaw naan ay Ousmane Sonko di tudd ay tur yu bon yooyu noonu, loolu la ci fekk xamal ne yaa ko teg sa bopp quoi. Noonu la fa demee. Mame Gor Diazaka nag moom, man moom Mame Gor Diazaka moom, man moom jaaxaluma quoi, jaaxaluma. Lu ko neex mu waxaa, comme ni mu ko waxee ci njëlbeen bi, na wax lu ko neex, na def lu ko neex. Fii moom duñ sonn ci dénoncer gars yi, duñ ci sonn mukk. Wax leen rek, loo leen fi wax danañ ko teg ba ñëpp teg ci seen bët, ba nga xam ne buñ eggee fi nga xam ne foofu la mbaxane doonee benn, danañ xam ne lii yaa ko waxoon. Fii loo wax lépp lu ñu di toog ci plateau di wax foog ne foofu la yem, yaa ngi nax sa bopp. Waaw, lu leen neex wax leen, mais da ngeen dem wuyu ji rek. Loo leen fi wax danañ ko tegaat fii ñëpp dégg ko. Bu ñu leen woowee doo leen am dara loo xam ne yéen a ngi koy kii. Bu fekkoon ne sax fi nga koy defee la yem, bu fekkoon ne fi nga koy waxee la yem, gars yi mën nañ ko dindi ne saa mosu ko wax, mais ñëpp dañ koy capturer, enregistrer vidéo yi, dugal ko seeni réseau, xam ne amatul lii ak lii, yaa ko fi waxoon moo ngi nii.
Amul daw, amul maa waxoon waxeet, amul dara. Xanaa jégalu rek, jégalu. Imam Ndaw dégg naa dafa dem foofu di jégalu. Trop tard bi nga waxee Cheikh Bara Ndiaye nee na woo na la, ne la li nga wax waroo ko wax, yow jégalu woo quoi, nga dëggal ci li nga waxoon quoi, bañ convoqué la bu yóbbu la fële nga nekk foofu di jégalu. Loolu ban sens la amati? Fi nga war woon jégalu, jégalu woo foofu noonu. Noonu la fa demee. Gars yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax sama gars yi. Xam naa ba ci beneen vidéo, di leen wax ngeen di abonné, di like, di aimer vidéo bi. Sama gars yi, bëggee naa leen bu baax a baax. Yow mi nga xam ne nag da ngay soog a dal suñu vidéo, abonné. Yow mi nga xam ne yàgg nga ci chaîne bi, aimer vidéo bi, ñoo far. Gars yi, bëggee naa leen bu baax sama gars yi, jaajëf.